Jërëjëf mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ñu ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube Biorahma, muy chaîne woo xam ni daanaka dañuy waxtaanee lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu bio, ñuy defar boole ko di distribuer ci réew mi ak bitim réew, ngir may mbokk yi ku ci nekk ko nekk nga daal di ko mën a am ci anam yu sell te wóor. Mbokk yi, li ñu indi tey muy produit organique. Produit organique produit la boo xam ni bu efficace ci wàllu éjaculation précoce. Produit la boo xam ni daanaka rek wane na boppam, wuyu na boppam ba nga xam ne soo ko jëlee si saa si yow si sa bopp di nga xam ni nga jël baax na. Li ko composé mooy lu naturel, mu ngeen gis makka gi, cannelle gi, ndiir gi, petit cola bi, ñamako bi ak sirop, muy lépp loo xam ni dafa naturel, muy gingembre, ñamako, ndiir, lépp loo xam ni lu naturel moo ca nekk. Kon yow mi seetaan déglu te bëgg xam li nga xam ne moom moo di produit organique naka lañ koy jëfandikoo, dinaa la ko wax. Mën nga ko utiliser su la neexee, soo amee café Touba nga daal di si comp def, su dee am nga li nga xam ne moom moo di dute nga def, su dee am nga Lipton nga def. Waaye li muy bañ rek mooy meew, ndax meew day wàññi doole garab. Lañ koy jëfandikoo. Moo tax ma daal di ñëw indi ataay gi ñu ma xelli léegi, léwal lañ ma xelli, ma bëgg ko jël nag ànd ak li nga xam ne moom moo di produit organique. Su boobaa damay ubbi sama sachet produit organique bi, nii laa koy ubbee. Su ma ko ubbee nii, ma daal di jël si lu yam nii, lu toll nii rek, ma daal di jël lu yam nii. Su ma ko jëlee, ma daal di jël sama ataay bi ñu ma xelil, ma daal di ko si sotti. Su ko defee ma daal di def nii. Donc soo ko defee nii, donc mu seey, day seey, nga daal di ko naan comme di thé. Waaw, li mooy produit organique. Mën na ànd ak café Touba, mën na ànd ak Lipton, mën na ànd ak dute, mën na ànd ak lépp loo xam ni moringa. Waaye li muy bañ daal mooy li nga xam ne moom mooy meew, ndax meew nee naa day wàññi doole garab. Produit organique bi nag fii ci réew mi ñoo ngi koy jaayee 4000 francs, ngir may mbokk yi ku ci nekk nga daal di ko mën a am. Kon yow mi seetaan ak déglu te di ñu bàyyi xel, mën nga daal di am suñu produit organique. Moo ngi nii, gis nga, da nga koy naan comme di thé, mu may la énergie. Produit organique góor ak jigéen yëpp mën ko jëfandikoo. Produit organique ak Biorahma mën nga ko am. Su dee yaa ngi Touba mën nga ko am, su dee yaa ngi Louga mën nga ko am, su dee yaa ngi Mboro mën nga ko am, su dee yaa nga ca Mbour mën nga ko am, su dee yaa ngi Thiès kaay benn dëkk mën nga ko am, su dee yaa ngi dëkk feneen nag ak GP yi mën nga daal di am. Li mooy produit organique bio 100% bio ak cabinet Biorahma. Gis ngeen ko, yëf yaa ngi yéen a ko seen.